Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Tey nag ñu ngi leen indil kii ñuy wax Serigne Bara Ndiaye, nga xamante ne daanaka ñu bare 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 dañ koy déglu, donte nag day wax ci politique loo xamante ni des fois dina arranger ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy déglu, waaye loolu musiba la di déglu koo xamante ni dafa yor pas-pas boo xamante ni pas-pas bi baaxul, ndax moom Baye Fall la te day défendre lii di yoonu Baye Fall, ba sax di ci tuumaal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu bëgg ko indi fii tey. Léegi nag suñ ci paree, incha Allahu taala, Oustaz Fadel Ndiaye def na ci ay leeral yu ama am solo. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran.
Baye Fall, ñu ne sañ-sañu Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa leen may sañ-sañ ci liñ nekk. Man nag dama ne d'accorduma ko. Te yàgg naa ko bañ a d'accord. Xëy na musuma ko wax ci télé. Mooy sañ-sañu Yàlla moom, Sëñ Tuubaa du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam.
Dëgg la.
Sañ-sañu Yàlla, Sëñ Tuubaa du ci tegaatub sañ-sañam. Baye Fall yi, lii ñu nekk nii, du sañ-sañ bu leen Sëñ Tuubaa jox de. Njàngale suñ borom la bu yonent bi dund. Yoon wa dee, Sëñ Tuubaa ñëw ne li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baye Fall la ñuy ñëw. Baye Fall nag du tur, amutu tur. Kon maanaam amul nenn num tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Fall, donc ñu naan ko Baye Fall.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki, bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baye Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baye Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee, yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baye Fall yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihun. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn, benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayi jullit bi.
Jullit la.
Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo, koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yomal xayaamee yéenay bokk benn rang. Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax, boo amut chiffre yu mat doo wootee. Kon donc l'islam ji daa mat doog a mën a dugal kenn àjjana. L'islam ji daa mat doog a mën a teg kenn ci aw yoon ba ñu ko wooyee ab jullit. L'islam ju mat jooju saxaaba yi yoroon ca Makka 13 at, l'islam jooju doxalin woowu la Sëñ Tuubaa jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall mu di ko dox. Nga xam ne booba te booba dangay nekk jullit tey tey tey, maanaam mën ngaa nekk jullit 11 heures midi jot, yonent bi ne gàddaay, yow ñàkk nga sa kër ak sa bitig bi nga yoroon. Mën ngaa dugg ci lislaam 11 heures midi jot, yonent bi ne ndigal ñëw na, nan dem guerre yi, dañ lay rey ci midi ji. Nga xam ne yow wër nga ci lislaam, amatoo lislaam ji rek moo am ak ndigal rek ngay déglu. Dégg nga li ma bëgg a wax?
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag kon mu des ci lan moo ñu wutale ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lañ ak ki nga xam ne ab Baay Faal la. Ba ñun li ñu Yàlla teg xëy na ñoom tegoowuñ ko. Ma bëgg ci indi njàngale mu ndaw. Mooy par exemple waqfu lillah.
Xam nga ko, yaakaar naa ñu bari xaw ma lu na sëñ Mourtala dañoo wax ne alalam daf ko def waqf. Ba nga xam ne li sariya teg ci sama alal tegatu ko ci alal sëñ Mourtala parce que dañ ko waqf. Maanaam ñaari sareet bu amoon wala ñaari mbaam wala ñaari bëy, bëy wii ñu ne waqf nañ ko ci lislaam, bëy wii ñu ne moom kenn waqfuwu ko, maanaam seen ate yematul ci sariya. Sariya dina topp bëy wi ñu waqfuwut te du topp wee. Te waqfu nag nit Yàlla da ko nangul, lislaam dafa nangu nit def ko boppam. Mooy jël sa bopp sarax ko lislaam. Loolu la, loolooy di Baay Faal nag. Ndegam ñaari bëy donc benn bëy, maanaam ñaari otob sëñ Murtala bi nga xam ne da ko waqfu ci diine ak otob Baay Njaga Njaay yemuñu àtte ci lislaam. Kon ki waqfu boppam ci lislaam naka lay yemeek boppam, naka lay yeme ak ki waqfuwut boppam ci lislaam? Xam nga loolu ab sew-sew la.
Dëgg la.
Bi ci des mooy nga ñëw fekk ci lislaam ab jaam boo xam ne mën naa am jaamu Mamor Mbaay mi dong la, wala jaamu Moussa Dieng ca Castor wala kenn moo ko moom, nga xam ne nangu na ne moom jaam la ci kii. Boo ñëwee ci woor dañ ko cee amal ruxsa ak yombal, boo ñëwee ci julli dañ ko cee amal ruxsa parce que jaamu Mamor Mbaay la. Waa léegi ci nangu njaam moom nga xam ne jaamu bi Yàlla la boo xam ne dafa jël boppam def ko waqfu lillah, ruxsa bi ba tey dox ko.
Ok.
Pourquoi kon nga bëgg a taxaw fi nga taxaw yow, kii waqfu boppam ci lislaam nga bëgg ne ko nooy bokk benn atte, te bu doon ñaari sareta doo ko nangu, bu doon ñaari biis doo ko nangu, bu doon ñaari kaasi café sax duñ ko nangooti, duñ bokkati. Léegi ñaari nit ñi daje te kenn ki waqfu boppam ci Yàlla, kenn ki waqfu wut, mënatu noo yem. Dégg nga, loolu mooy sew-sew bi nga xam ne lu mat a seet la. Nga dégg ñu ne Baay Faal yéefar la parce que julliwul. Maa ngi jégalu ci kàddu gi sax, waaye loolu dafa ko bëgg a jàngale, dama koy wax. Yéefar nag kooku ku ko wax yow yaay yéefar, parce que kufru moom baatu tuba arab dong la. Kufru saa yoo ko déggee boo ko firee Maam Mor mooy weddi. Ku ne la Baay Faal yéefar la, laaj ko lu mu weddi. Man ñoo ko dañ ne woor gi Yàlla bi diglewu ko, wala yonent bi Yàlla yónniwu ko, wala alxuraan du alxuraan, wala masaalik gi waree ñu ko tabax. Maanaam lan lañ weddi? Ku weddiwut dara nga ne ko kéefar nga, yow yaa Yàlla. Lu tax Baay Faal nekk jullit mooy lu mu jàpp mooy laa ilaha illallah. Ba boo jekki-jekki woon dégg fii ay booy romb la laa ilaha illallah, tem nga ne déggal Baay Faal yi. Ñoom seen identification lañ ko def mooy laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah nag mooy diine sël. Ku ko jàpp-jàpp diine, ku ko bàyyi bàyyi diine. Su ma taxawoon tey ma ne man de man maag Mat Jang mii dañu diyoo, Mat Jang na jàpp laa ilaha illallah, man ma dem jàpp julli, ma bàyyee ko laa ilaha illallah dem di julli junni rakka, su nu deewee man maay yéefar bi, ndax damaa dugal laa ilaha illallah ci li may def.
Dëgg la.
Su ma ne woon man zakat laa jël, zakat asaka rek laay def, du ma def laa ilaha illallah, di def sakaat, di def sakaat ba bañ bokk dee, kee di def laa ilaha illallah bis bu ne benn per, may def zakat bis bu ne junniy milliard, suñu dee may yéefar bi parce que dugaluma laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Bu dugg dara baaxut. Wooral junniy fan te jàppoo laa ilaha illallah. Kon ñoom li ñu jàpp mooy diine, ku ko jàpp jàpp diine, ku ko bàyyi bàyyi diine.
Dëgg la.
Te ba fii ñu taxaw di wax ak yow, nit mën naa dugg ci lislaam du julli, du woor, du asaka, du dem Màkka, te bu dee dem àjjana. Diggante tàkkusaan ak timis dong, boo ñëwoon julli tàkkusaan ba noppi nga ñëw ne dugg naa ci lislaam, Avant timis nga faatu, julli woo, wóoroo, asaka woo, te boo dee kenn du la njëkk àjjana.
wax baatu Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye kenn du dugg lislaam, kenn du dugg aljanna lu dul dangaa wax laa ilaha illallah te Comme ni ko Baye Fall yi defee.
Dëgg la, dëgg la. D'accord naa de.
Dégg nga, kon ñàkk xam-xam mënta tax ñu bëgg a jàpp ne loolu du bokkul ci lislaam. Daf di kay loo xam ne bu ko sëñ Tubaa jëloon yoonal ko ci ñëpp du bari taalibe ak Mbaay Faal. Maanaam dama koy wax benn waay bu ma waxtaanal, ma ne ko ci woor ba ngoon toog, Baay Faal bi yenu boolib ndawalam indil ko ko jox ko ko, mu xoolut booli bi fi mu jaar ba yegg si fii, mu jàpp ne kooram gi moo gën booli bi, xamul Yàlla.
Borom Tuubaa.
Parce que Baay Faal bi ni mu def ba indi booli bi, boo ko xamee rek sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Dañ lay téléphoné ne la ñëwal indi at xaalis. Xaalis moom kenn du ko laal. Ay mën noo wax lu ne waaye indi. Koo ko wax mu tàmbalee xalaat. Dañ naan la Baay Faal, dañ naan la indi nga génn joxe. Boo demee joxe ko ba noppi bëgg a dem, ñu ne la déet, takkal sa ndigg li nga takk, yaa indi xaalis bi de. Nga takk sa ndigg, ñu ne demal ca daral ga jënde koy nag. Nga dem jëndi koy nag, nga ñëw ñu ne la rendil, nga rendi, ñu ne la feesal, nga fees, ñu ne la tojal, nga toj, ñu ne la taalal ci mbana yi, nga taal di yëngal ba mu yegg, nga taxaw, ñu ne la yanul, nga yanu, Di dukk dukki, di dukk dukki ba ci buntu kër ñi ne la tegal fii nga teg, jàpp na sa alal jeeg sa coono bépp da nga ci mos, ñu ne an dëpp.
La ko wax.
Li tax ñuy dëpp lii, Yàlla ko moom, bàyyi nañ ko ko, soxlaatuñ ko, buñ ko gestu dem di wutiwaat loolu indiwaat. Lii bu ko Yàlla defoon mu di jaamu, bari na ñoo xam ne duñ ko jaamu ñoom.
Barke Borom Tuubaa, dëgg de.
Déedéet, ak bëccëg, billaahi am na ñoo xam ne genn bëccëg mënuñu ko nekk Baay Faal. Buñ ci génnee takk takk njara yeeg takk jàll jalambaan yeeg bagaas yooyu, teg Baay Faal ni ko sëñ ni ko Seex Ibra tege. Am na ñoo xam ne genn bëccëg duñu am Yàlla ñoom.
Moo gën a metti jullee.
Dañuy dem julli ji wérdi.
Wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
Waaw, inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur, kon maanaam amul nenn nu mu tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki bu nekkoon ca Njóobeen gi ñu naan Baay Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baay Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir lislaam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow la: qul laa ilaha illallah tuflihon. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagul, Alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagul. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayi jullit ñi.
Jullit la.
Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo. Koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yomal xayaamee yéenay bokk benn rang. Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor aw nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax boo amut chiffre yu mat doo wootee. Kon donc l'islam ji daa mat doog a mën a dugal kenn àjjana. L'islam ji daa mat doog a mën a teg kenn ci aw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk Alquran sunna den ziyaar, li ñu Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo yi moom lañ bokk àndaale, aw vidéo la boo xam ne la chekk ne képp ku ko seetaan te toqob iman nekk sama xol da nga am lu la naqari. Li lay naqari nag du doon sax jëmmi ki wax ak ñi ko ñi taxaw di ko seetaan wala ñi nekk ak moom, ndax ñu mel ni seentuñ ci ñoom lu weesu lii, ndax lii lañ namp. Li ñu namp mooy jógat ci islaam, li ñu namp mooy ŋàññi lislaam.
Li ñu namp mooy topp seen bànneexu bakkan. Li ñu namp mooy yëkkati kéefër, daaneel ngëm Yàlla. Li ñu namp mooy suufeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu namp mooy manqué respect l'islam. Ñi seen déglu rek sa xel day dem ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala danaan: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum aadhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Man Yàlla subhanahu da leen jox ay xol yoo xam ne bëgguñu ko utiliser ngir daal ciy dégg dara, jox leen ay bët yoo xam ne jaruñu leen dara ngir ñu mën a xool dëgg, jox leen ay nopp yoo xam ne dafa tëx. Moo tax ñu piir ay mala, bal sax mala yooyu ñoo leen gën a jub, ñoo gën a réer mala. Parce que ne li lay naqari du doon li mu jóge ci ñi, mais sunum réew moo lay naqari. Wax yi waa ji wax nga xam ne dafa làmboog takfiir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu wax lu tax takfiir saxaaba yi, takfiir borom xam-xam yi, dafa làmboog jël téere Yàlla bi du ko xooyee, làmboog jël wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànni ko fële, làmboog jógga ci islaam, nekk kiifër gu leer nañ bu kenn dul werante. Nii la koy waxee ci Sénégal, mu mel ni waxul dara. Nii la koy waxee suba ñu jàll ci leneen. Nii la koy waxee sax ay nit daal di tàcc, bal ay nit di ko demoo. Waaye li may gën a naqari sax du loolu, ndax loolu tàmm nañ ko Sénégal. Waaye li nga xam ne moo ko yées te yees mooy lii nii dafa am Sénégal fees fa dell, te fi muy gën a fesee mooy weer bi nga xam ne weeru tuub, weeru jaamu Yàlla, weeru yërmande, weer gi nga xam ne dañuy yaasal ibbi bunt yi pour nit ñi dellu ci ñoom. Sénégal yi ñoom di gën a xuus ci seenu kéefër. Ci jamono jooju nga gis ay nit yoo xam ne dañuy jàngale alquran, ne dañuy woote jëmale ci yoonub Yàlla ko yonentam, nga gis leen ñuy tànkal nit ñi, di sonal nit ñi, di fatt seeni nopp, di wër. La ñuy wax lépp mooy franc-maçon, franc-maçon, ngóor jigéen, ngóor jigéen. Franc-maçon suñ ñëwoon Sénégal di yàq seen diine, lan lañuy yàq? Lan lañ fi mën a yàq lu yàquwut? Lii dañ koy bàyyi, doo gis ab conférence bu taxaw ne dañuy leeral tey ne ku bàyyi julli, gëm ne julli dalaa wàcc, yéefar nga, kooku munti askan la, moo xam Fall sant wala Jóob, ab yéefar la. Képp koo xam ne dangaa jàpp loolu ab yéefar nga, leeral ko mu leer nañ ci alquran ak sunna yi. Déedéet, dañuy nekk fi tànkal nekk ñi franc-maçon, franc-maçon su ñuy Sénégal dañuy yàq lan? Ñoom ñooy yàqu. Franc-maçon su ñuy Sénégal, waa Sénégal ñoo di yàq ñoom. La ñu amoon nag lu ndaw la lu baax sax su koy am nañ ko, Sénégal yàq leen. Lan lañ yàq Sénégal? Dañuy yàq diine Sénégal. Daa am ñuy complot pour yàq diine Sénégal, dafa am des forces obscures. Sénégal ban lan nga fi yàq? Lan dëkk boo xam ne am na ko woote woo yonent, ay junni junni nit topp ko, am ngan di fenkat, ab wàlliw la bu mag Sénégal. Dëkk boo xam ne ay nit dañoo bàyyi julli, jàpp ne julli warut ci ñoom, bal ku leen wax ne julli warut ci, dafa war ci ñoom, jàpp ne ab yéefar nga, da ngay dem safara. Sénégal lañu am ay nit ñu gëm ne seen werd benn per la moo gën 100 yu alquran. Sénégal la ay nit taxaw ne diw moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal ay nit gëm nañ seen sëriñ moom lañ yaakaar, moom moo leen di jox, moo leen di xañ. Sénégal la ñuy def tawaab ci bàmmeel. Sénégal nga dem pharmacie dañoo ñëw pour yàq diine Sénégal. Waaw, dañuy yàq waay, marhaban bihim. Lii mooy jooyloo nit. Am na ñoo xam fa lañ nekk taxaw di insister ci satanisme, satanique yi, musique beeg xaw a nangam ak nangam. Ba fi lii kiy wax ci lii sax di insister, ñu naan waaw dénoncé dana diine ji du dénoncé xikma nangam ak nangam. Su fekkuloon baatu xikma li mu doon ab baat boo xam ne dafa ñëw ci sharia, ma ne xikma léegi taawut la. Seen xikma googu ñuy wax mooy lan?
Mooy noppi ci bon yi nga xam ne moo tasaare Sénégal, noppi ci kiifar gi nga xam ne kër goo dugg menam mu ngi fa. Léegi nit ñi dañuy Taxawu Sénégal di damoo ne ay Baay Faal lañ, nga ñuy tànkal ci satanisme, franc-maçonnerie, xawma ngóor jigéen. Wallahi ngóor jigéen buy julli moo gën a Baay Faal, uqsimu billah. Sénégal ku nekk ngóor jigéen ay laqatu, da ngay gis Baay Faal moo gën a bon ngóor jigéen fuuf ci foo ko jëlee rek. Seeni sëriñ Baay Faal ñoo gën a bon ngóor jigéen fuuf. Sénégal la ngay taxaw ne Baay Faal la, yaay Faal la, ñu ne ak kasa. Ay nit taxaw dañuy woote ci sunna, dañuy woote ci lislaam, ne loolu du priorité en fait. Sénégal nekkul priorité taxaw insister wax nit ñi ne leen kirut julli ku ba julli teg ko ci li nga xam ne mooy gëm-gëm, pas-pas, amut sikki sàkk, boroo xam ne werante ab yéefar nga. Loolu du priorité Sénégal. Priorité nekkul Sénégal tey taxaw insister wax nit ñi ne leen seen ñii responsable yi ñii mooy ñaan, parce que ñii kese duñu responsable. Responsable kii ba mu bokk xalifa ba responsable mag la, ndax moo taxaw ne dañu am jagle. Déedéet, kooku dañ koy yëkkati ne borom xam bu mag a mag la. Léegi lii mooy li nga xam moo xew suñu réew. Pare ñuy étonné wu su koor jotee ay seytaane, suñ jéngee seytaane yi ñoom ñu jéngee di wër ci télé bi di jaxase diina ji, ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, ay mbër ñu def promotion kiifar. Koor gi su ñëwee Sénégal promotion yi kasaw kasaw, fen ak yéefar ak i nar la ñuy def Sénégal promotion télé yëpp. Kan mooy responsabilité bi? Responsable bi franc-maçon ñu responsable loolu, satanique yi ñoom ñooy responsable loolu, ñoom ñoo sos ay tarixa Sénégal bañ dugal lool ci xolu nit ñi, ba yéen ngeen ragal a ñëw jàpp ne fit mooy ñëw wax ñoo xam ne xam nga ne soo waxee du la def dara, ndax am na fu loi, am na lu ñuy xool, am na lu ñuy seet. Nga ñëw taxaw ne fit mooy taxaw nag ba fi loolu yëpp di kasaw kasaw, di wax ci di layam layam ci loo xam ne kenn xamut lu mu doon. Doo xam sax ñi en fait seen objectif, est-ce que nekk ñoom ñooy franc-maçon, ñooy satanique yi en fait pour ñu détourner de l'essentiel. Man lii moo may jooyloo ci fii la ñu toll. Lan ndax bëgg lu nekk population bi, ndax bëgg ñu la gongo, ndax bëgg da nga am xikma, da ngaa dal sa daawa. Daawa bi du demee du noonu nu mu daawa boo xam ne doo wax ci shirk déedéet, bal da ngay laaw bi sa waa shirk léegi da nga leen di yëkkati, ñoo xam dañuy taxaw défendre bokkaale dara ne lu nekk ci dë boo jël nag nga ñëw ànd ak ñoom ne dañuy défendre alquran. Ba alquran ngeen défendre, da ngeen défendre diine, ah diine iblis ngeen défendre. Lii kenn du wax, dañuy taxaw su fekkee ñu taxaw beneen conférence naan franc-maçon yi sunu réew fin lakum. Ngir ñëw ci vidéo bi di ci nekk ci ay réer ginnaaw introduction boobu, ndax lii rek mooy problème bi. Lii tey Sénégal lii waru fi woon am benn fan, mais ay at la fi am te daa gën di yokku nag. Sénégal ñoo gën a fier nekk Baye Fall. Dañu seetaan rek nit ñi ko taxaw ne man yaay Fall la, man Baye Fall la, yéefar nga. Sa fierté mooy doon yéefar. Mais ku leen ko may mooy ñuy woote dañuy woote ci diine, ñoo baax la Yàlla doon woote, la Yàlla yónni ay yonentam ba ko fële teg ko nele di sonal nit ñi ci ay détails, ba pare bëgg gëm noonu nit ñi loolu mooy priorité nag. Mais sax loolu nag mooy li nga xam ne moom la nit ki war a def, ci loolu la nit ki war a insister. Keroog maa ngi dégg, maa ngi def ab live di wax ci woote yonente bi, maa ngi sab commentaire nit nan waaw seen kii rafet na, waaye nag da ngeen di wax, da war a ñëw di wax ci actualité bi. Toskare ñel nañ suñu bàyyee bokkaale gi tasaaro Sénégal, bidaa gi ba tasaaro Sénégal, ñu day ñëw di wax ci actualité. Actualité Sénégal mooy shirk ak bidaa bon tasaare fa di gën a yokk, te kenn suuxatu ko ci xolu nit ñi lu dul tarixa yi. Kenn suuxatu ko. Bonte goo gis Sénégal mu tasaaroo ci bépp domaine, tarixa yi ñoo nekk ci ginnaaw. Ñoo leen jël léegi yëkkati leen, di leen raayal seen ndigg, di leen neexal, Bëgg a sonal nit ñi naan tubaab yi, franc-maçonnerie satanique, xaw ma lan ak lan, fii la dugg, fii la génn, ni bali mu ne fa xaaf tasaaroo fa, ñu ne kenn du wax. Su fekkee ne dellusi nañ ci vidéo bi, waa ji kon mi ngi xamle ne lii di bàyyi julli moom, kii di Ibra Fall ab philosophie la boo xam ne da ko fee fekk. Waaw, loolu de mën nañ koo nangul, mooy dafay fekk yoonu seytaane mu dundal ko. Su fekkee ni moom moo ba julli, digle nit ñi ba julli, teg ko ci ne dara julli di leen wàcc, teg ko ci ne jagleel la, comme ni seen xalif di waxee ne ab jagleel la. Loolu laa fekk ne mooy diine Iblis, waaye du diine yonent yi. Yonent yi li Yàlla subhanahu wa taala xam la ci ñoom mooy dañ doon julli di digle julli. Wala Yàlla subhanahu wa taala naan wadkur fi lkitaabi Ismail innahu kaana sadiqa alwaad kaana rasulan nabiya. Nañ ci teg mooy dafa nekkoon koo xam ne ku dëggu la, nekkoon ab yonent. Mu ne kaana ya'muru ahlahu bis-salaa wa-zakaat wa kaana inda rabbihi mardiya. Moo doon digal aw ñoñom. Lan leen doon digal? Julli ak zakat. Ku ñëw ci ginnaaw ga daal di digle leneen lu dul loolu, yow ñooñu seytaane nga. Mu ne tey kooku Yàlla da koy gërëmoon. Kon ku ñëw wàcc loolu, Yàlla mënu laa gërëm. Su fekkee da ngay jàppee la gërëm, da ngay nar rek, da ngay ndax sa bopp rek. Mu ne wadkur fi lkitaab Idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makaanan aliyya. Yàlla di wax ne ulaika alladina an'ama allahu alayhim, ñooñu ñu mel noonu mooy ñii mu tudd nii, ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala dafa di xéewal min annabiyin, ci yonent yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sëtu yonent yi. Xamal nañu kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo la Yàlla subhanahu wa taala dafay xéewal min annabiyin min durriyati Adam, ñi nga xam ne ñoom ñooy sëtu Adam yi. Man xamalna maa Nuux min durriyati Ibrahim wa Israil man hadayna wajtabayna. Yàlla subhanahu wa taala ñooñu la jubal. Mu dem ma ñooñu nag suñu jógee, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy julli di digle julli. Mu ne ñooñu nag suñu fa jógee wala ñeneen ñi leen di wutu, mu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaat. Ci ginnaaw ñooñu nag ay nit day ñëw. Kon ci Ibrahima Fall fa la bokk, su fekkee ne moom moo digle lii. Mooy lañuy def, dañuy sàggane julli, topp seeni bànneexu bakkan. Fa sawfa yalqawna gayya. Lu dul nag ku ci tuub, mu ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluuna aljanna wala yuzlamuuna shay'a. Képp ku bàyyi julli, sàggane ko, topp dangay mooy topp kat bànneex bakkan, ñoom ñoo Yàlla subhanahu wa taala di duma, ñoo nekk ci réer. Lu dul ku tuub nag, su fekkee tuub nga may dellu ci julli yo, xam ne dafa war ci yow, as boobaa ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala dig li nga xam ne mooy àjjana. Yàlla daal di tudd la nga xam ne moom lañ am ci àjjana. Kon yoon wi ngay wax ni philosophie googu noonu mooy philosophie ku kéefër, philosophie ku réer, philosophie iblis, waaye du philosophie islamique. Li nga xam ne moom mooy bàyyi julli, suñ ko waxee day nekk ñetti anam. Bàyyi julli goo xam ni day bàyyi julli jàpp ne julli warut, loolu ñëpp dañoo dëppoo ci ab yéefar la. Keneen ki bàyyi julli jàpp na ne julli war na ci ñeneen ñi, waaye moom julli waratul ci moom, kooku ñëpp a dëppoo ne ab yéefar la. Mu des ki bàyyi julli magoo xam ne boog tayal la, yenn saa yi mu julli, yenn saa yi mu daal di koy ba, kooku boroom xam yi daal di wute ci ñoom ci moom da ab yéefar wala du yéefar, ndax bàkkaar mag la du yéefar. Ñu ëpp ci borom xam ne, ñu bari ci borom xam ne gis ab yéefar la, doon da koo bàyyi sax amul boolu ci pas-pas. Am sax ñu gis ne saxaaba yi dañoo dëppoo ne kooku ba kooku ma ko ba, donte sax ak tayal la aw nekkul ci pas-pas ak yéefar la. Ñu tegtaloo xasal bi xam Abdullah ibn Shaqiq doon tudd na ko ne saxaabatu wala dese nag ak lim ci saxaaba yi, ñoom ñëpp doon nañ gis, daawuñu gis lenn nit ba ko mu nekk bi yéefar lu dul li nga xam ne moom mooy julli. Yàlla subhanahu wa taala ni ñu xamal ne ña nga xam ne ñoo ba julli, ñooñu fa ñu leen boole mooy ci mushrikuun yi. Moo tax Yàlla mu ne faqimi salaata liddiini ab Afan fa aqim wajhaka liddiini xanifa, fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annas alayha la tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim walakin akthara annaasi la ya'lamun. Lam ca teg Yàlla subhanahu wa taala munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu alsalaa wala takunu min almushrikin. Yàlla subhanahu wa taala day wax nit ñu dellu ci moom, ragal ko, daal di taxawal julli, bu leen bokk ci nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Ñooñu nag nañuy mel bokkaalekat yooyu mooy min alladina farraqu diinahum wa kaanu chia, dañuy xàjjale diina ji, nekk ay pàcc-pàcc, ba pare dañuy nekk dañ ciy kontaan, dañ ciy bég sa seeni gani laa sol seeni xaw ma jesñeer di rëy làmmiñ di yoo foon ñoo ca nekk. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, dañuy kontaan, dañ ciy rëy rëylu rek daal di fettaxu, foog ne ñu ngi wax dara, foog ñu ngi ci dara, fekk nekkuñu ci tuus. Mooy dal Baay Faal yi. Dañuy répété encore, képp ku ba julli ba ko ba goo xam ne da nga gëm ne yow warut ci yow wala sa warut ci lislaam wala mën naa dëkku diine, yéefar nga. Te Alquran moo ko def kéefar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def kéefar, jullit ñoo dëppoo def ko kéefar. Nga xam ne kon waa ji li mu saagaa lislaam ne kuy tax loolu yow yaay ki nga xam ne yaay yéefar bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu ne Jaabir solo na ko, day wax ne inna bayna arrajuli bayna alshirki wal kufri tarku salaa. Mu ne li nga xam ne moo nekk ci diggante nit ki, góor gi, ak li nga xam ne moom mooy bokkaale ak kéefër mooy bàyyi julli. Waa ci xadis mu ne inna ahda alladi bayni baynakum salaa fa man taraka faqad kafar. Mu ne li nga xam ne moo dox sama diggante ak yéen mooy julli, képp ku ko bàyyi, mu ne képp ku ko bàyyi tabbi nga ci li nga xam ne moom mooy kéefër. Ba ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njiit yi xam dañ leen topp, dañu toppal leen, déggal leen keroog ñoo ngi julli. Mu ne saa bu ñu kon Ibra Fall fekkee ne daawul julli bunta jiite ay jullit. Mu ne Yonent bi sallam day wax ne dina am sama ginnaaw ay imma ñoo xam ne dañuy wàcc yoon, dañuy nekk ñoo xam ne dañuy jël seen alal, dañ leen di dóor yenn saa yi, dañuy nekk dañuy tooñ. Saxaaba yi ne ko ndax duñ jël jaas yi daal di jàmbarloo ñoom? Mu leen déedéet, maa qaamu fiikum salaa, boo leen jàmbarloo ñoom mukk tànk ñoo ngi taxawal li nga xam ne mooy julli. Waa ji ki nga xam ne ñoom la wax ne ñoom ñooy yéefar yi mooy Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ak mboolem borom xam, mboolem saxaaba yi, ndax ñoo amul kenn ku mës a gis jàpp ci ñoom ne képp ku ba julli ba boog nga teg ko ci pas-pas da nga mën a nekk jullit. Waa ji kaw dañoo saaga ci Sénégal, ñu ne mooy dëkk jullit, dëkk bi gaa yi bëgg a yàq seen lislaam, kenn du wax dara, du ko dal, dafay dox ñibbi këram. Comparé ñooñu Ibra Fall ak ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xool nit ki jullit moom ci ban ñan la bëgg a bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def ni moom ba muy wax ci moom dane Muhammadun rasulullahi walladina ma ashiddaau ala alkuffari rahmaa baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawrat mathaluhum fi linjil. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñoñom dañuy tar lool jëm ci yéefar yi, nekk nag ñu du ñu bari yërmande jëmale seen diggante. Mooy da ngeen di gis ñuy rokoo di sujud, di wut ngëneel Yàlla suñu borom, di wut ngërëm Yàlla sunu ñoom ngërëm Yàlla sunu borom ni ñu koy wutee rokoo ak sujud. Ba sax seeni xar kanam dañ ciy gis asaru sujud yi, sujud yi ñuy def. Te nii la leen décrire fi Tawraat wal injil. Ibra Fall mu ko ñoñom dañuy bàyyi julli di yuuxu di tànkal nit ñi wër di majjal. Mais mbir dañ ko mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko Yàlla tàggee, nii la Yàlla tàggee moom ñu ànd moom. Léegi nag ima dañoo bokk ci ñooñu seytaane wala nga bokk ci ñooñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir woo xam ne na ño jamono ñëwoon, nekkoon nañ ci jamono joo xam ne islaam laa ilaha illa kese moo am ak Def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Yonent bi mu digle moom la Yàlla digle. Waaye yonent boobu Yàlla soo nee na wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salaa wa yutu zaka wa dalika diinul qayima. Li mooy diine ji, diine yow mooy jub, mooy bii. Lu nekkul li nekkul diine jub. Mu ne lan leen digal, lan leen digal mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaal rek, mooy laa ilaha la googu. Lan wa yuqimu salaa, taxawal julli, di joxe zakat, loolu mooy diine, diine ji jub. Xam nga ab dof boo xam ne day daw di wax di taralali. L'islam ñëwul wàcc benn wàcc. Yàlla subhanahu wa taala yónni yónni salaam mu koy joxe pendant 23 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy doog a ñëw naan sàngara terewuñu ko woon, kon ba woon naan sàngara bokkul ci diine ci. Ndax waa ji léegi day naan sàngara ni diine ji la bokk, ndaxte am na jamono joo xam ne kenn terew ko woon. La fekk ne waa ji wax ji taxaw sax day nduróog dafay wax dara, am xel sax amu ko. Moo tax ma tàmbalee aaya bi ma tàmbalee, mooy Yàlla xol yi leen Yàlla subhanahu wa taala jox ak bët yi ak nopp yi jëriñ leen dara. Ulaayika al an'am, mala yi ñoo leen tane, ñoo gën a réer mala yi. Ndax fekkoon ne na xalaat tuuti rek wala sax mu tey ko, dama jàpp moo ko tey sax, dañoo bëgg seen ceeb tooy rek, waaye dañ ko jëndee lu ko jarut. Ndax li ñuy jaay mooy lislaam, li ñuy jaay mooy alquran, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëm Yàlla la ñuy jaay ngir poñetu àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala, donte li wax sax wérut, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na Makka. Moo xam wax nañ ci wax yu bari sax, julli ga sax waroon na avant Isra, wala li am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al Isra miraj, li gën a si joxe borom xam ni mooy at avant un an et demi la Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom julli foofu, julli gu war mooy salaatu xams. Avant boobu sax doon julli, yéen sax doon julli, léegi sax ay yoon makki leen sax doon julli. Waaye donte sax ne am na jamono yoo xam ne digal leen julli, léegi suñu demee ba diglee leen ko, da nga koy bàyyi léegi. Ñi nga xam ne dañoo faatu gannaaw ñuy digle loolu, ñooñ luñ joteeg ñi nga xam ne dañoo dund ñu digle loolu, ndax ñooñ dañuy sañ taxaw nañ dootuñ julli. Loolu nit dina ko wax, ku ànd ak sam xel dina ko wax, te loolu jàpp ne xel la ñuy wax, waxuma ne xam-xam, xam naa jàpp moom sañ ta jàpp ni wax nii, ñoo xam-xam la. Yàlla subhanahu wa taala ba mu diglee julli jullit ñi, ba mu leen ko warala ci ñoom, lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Qul li ibadiya alladina amanu, xanaa ñoom man cee bokk, waxal sama jaam ñoom dañoo gëm, yuqimu salaa. Bàyyi fal bi bañ na ñoom bokkuñu ci, bokkuñu lii nañ ko nangu loola. Yàlla subhanahu wa taala ne qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Waxal sama jaam yi nga xam ne ñoom dañ maa gëm, ñuy taxawal julli. Wala Baay Faal ne ñun gëmuñu Yàlla suñu borom, kon problème dootul am. Nañu wax ñun suñu diine ji diine iblis la, moo yónni sunu sëriñ, ku ci bëgg dugg nga dugg ci, mu jeex. Comme ñi nga xam ne ñooy def ay débat ci di waxtaan ci satanisme, xam ne léegi am nañ satanisme Sénégal, ñu waxtaan ci loolu yee ci nit ñi. Yaa sax nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy julli dem ci jàkk yi mooy ñi gëm Yàlla, ku deful loolu gëmu Yàlla. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama as-salaa wa aata az-zakaa wa lam yaxsha illa Allah asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ngëm Yàlla sunu borom mooy lii: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil axir. Mu dem di lim ba tudd lan? Wa aqama as-salaa wa ata az-zakaa. Su nañ topp aay yi ñëw ci alquran di wan ne di digle li nga xam mooy julli, di wax julli li mu làmbook li xam mooy ngëm, duñ fi jóge. Bal sax lii di julli, ñi dul julli ñooy ñi nga xam ñooy dem safara. Yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ñoo dugg safara su ne laaj ma salakum fi saqar, mu ni wax lam naku mina musallin, bokk ñu woon ñu doon julli, mu ne ay Baay Faal la ñoon. Kunna naxuudu ma'al xaa'idiin, nii rek ñu waxkat yi di tappale nañ toppoon rek leen tapp leen déglu.
Xatta ataana al yaqin, ba nag dee daal ñuy dikkal. Déglu ñuy taxaw naan leen ak jagleel la, bàyyi la seen jagleel ba dee dikkal leen. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo xamal ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi dëgg, ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla sunu borom lu mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ne ñooy taxawal julli. Kon moom sëriñam bokkul ci borom yi, bokkul ci ñi gëm, moom ak ñi ko topp. Yàlla sax daf ne lakin arrasixuuna fi lilmi minhum walmuminuuna yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik walmuqimina alsalaa walmuutuuna alzaka walmuminuuna billahi wal yawmil axir ulaika sanutihim ajran azima. Ñu Yàlla subhanahu wa taala ñu jiitu ñu am xam-xam ci ñoom, mënoo xam ci ñoom ba gëm la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la ñuy def mooy leen dañuy taxawal leen mooy jullit joxe zakat. Ci Sénégal dëkk gi nga xam ne ñëpp dañ leen a iñaane seen diine, dañuy taxaw di wax nit ñi ne ba julli diine la, ña ko doon def ay nit di leen ca topp ay wàlliw lañ, dañoo liggéeyal Sénégal. Da nga xam ne ñooy taxaw di dëgëral loolu, ñoom lañu war a fal homme de l'année. Ñu koy wax xalif général sàngam nañ ko def fal homme de l'année sunu sëriñ si. Li waa ji wax nii ci alquran tey, wax ko ci sunna yéen sallam, wax ko ci julli, wax ko ci lislaam, ku waxoon lu toll ni tarfatal ayni ci murit tey àdduna bi tas. Koo waxoon ci tijanisme tey Sénégal ñu tas. Ku demoon télé nii wax ko, ñu bëgg a rey seen bopp. Mais kenn du wax dara ndax lislaam taxu leen a jóg, ndax léegi ñëpp ay démagogue lañ. Xataa ñi jéem a woote nañuy woote sunna dañuy bari ne ay démagogue, ma dañuy wax population lu ñu bëgg a dégg. Fi mu nooyee la ñuy dóor, fi mu nooyee mooy franc-maçonnerie, satanisme, góor jigéen ñi, ba fa lu yiis loolu yëpp toog ñu ne xojj ay bët ñu ba ko tànkal nit ñi. Fii lañ toll tey, fii lii mooy Sénégal. Lii mooy Sénégal. Après ñu nekk débat kay mbir diw nee na dama foon jabar ci koor gi, war na koo foon, waru koo foon, dugg na fii, génn na fii. Te ñi nit taxaw fa de duñ julli, ñi taxaw di woote yenent, ñu nangul leen ko, ngeen mun ko nangul keneen kay. Yal na Yàlla subhanahu wa taala gindi, mu gindi mboolem jullit, war ñu dëgg ba xam ne mooy dëgg, may ñu woyof ñu topp ko, war ñu caaxaan na ci fo ci réer ba ñu xam ne réer la, mu may ñu musal ñu ci rëy bañ mën koo moytu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.